Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki Jolof, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mbokki Jolof, awma seen fay. Yaakaar naa ne lii mësu fee am, waaye xam nga ñun Pastef suñu lépp guléet la. Dañu ne guléet parti opposition ñëw présidentielle am 54%. Ñu ne guléet candidat bu ñëpp jàppoon ne moom la, mu ne du man, kii la, ñëpp fol ko. Ñu ne guléet candidat génn prison dugg palais. Waaye dama bëgg ñu ne guléet parti au pouvoir ñëw am 165 députés. Bu ñu sax am porox ndoll. Xam ngeen lu tax? Gars yi, dama leen waxoon ni système bi rey nañ ko ba pare, gas suul rek moo des. Te gas suul bi nag ci législative yi la. Mbokki Daara, mbokki Barkeji, mbokki Gasaan, mbokki Warxoox, mbokki Mbëlëxe, Dooji, Labgar, Tesekare, Deyali, Carni, Thiel, dama ne Afe, Sagata, Thiamène Pass, Bulal, bàyyiwuma kenn. Dama bëggoon a remercier waa PASTEF ak coordonnateur yi nga xam ne ñooy liggéey fii ci département bi ci liggéey bu métte métte métti, waaye di remercier mboolem alliés yi nga xam ne xam nañu fi quintessence législative yi toll ba ñu décider jàppale ñu. Xam ngeen ne fii ci Jolof daanaka ñaari mbir la ña ca des di campagne. Bi ci njëkk mooy dañu ne ñun Pastef bëgguñu pulaar, moo tax ñu éliminer ministère de l'élevage. Est-ce que dëgg la? Déjà éliminé wuñu ministère de l'élevage am na. Ñaareel ba mooy yàgg nañu am ministère de l'élevage, ñu dëkk fii Daara. Wax leen ma lan lañ fi def. Xam nga le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko Al Moujadid ay njàccaar lañu de. Munoo teqale agriculture ak élevage su dee da nga bëgg a am souveraineté alimentaire, ndax agriculture ñaara koy dunde, nit ki ak mala bi. Waaye élevage pour lan la, pour kan la? Tey dañu décider mettre l'accent sur le secteur primaire, dooleel mbay, dooleel càmm, dooleel napp, ndax benn réew mënul développer su fekkente ne la muy dundee mënu ko produiral boppam. Moo tax ñi indi ci programme bu leer nañ, mu wóor leen ne nii ñu commencé tey, yéen ñëpp ngeen d'accord, fu ñu dem ci département bi ñu ne ñu engrais 10 kilos lañ doon jot, ren 50 kilos lañ jot. Gerte gi pareil, ñëpp liñ doon jot ful nañ ko 5 ba 10, te lépp ñi ngi ko defee ci maanaam 3 weer, fekk fi boru 3 at fay ko ci 3 weer, walbatiku yokk ko de plus jusqu'à 120 milliards, lu musul am ci agriculture. Mais suñu ko defee, c'est pour que ñu mën a assurer souveraineté bi, ñu commencé ko assurer dès maintenant. Mais souveraineté bi alimentaire bi du pour nit ñi kese, mais dañu bëgg aussi pour élevage bi gën a mën a dox. Moo tax ñi indi programme yoo xam ne dañ ko fi teg. Revitalisation des vallées fossiles, ñëpp xam nañ ne bu ñu ko defee fii ci Jolof dinañ bay noor bay nawet, ñax am noor am nawet, xont am noor am nawet. Suñu mbokk Haalpulaar yeeg séeréer yi nga xam ne dañuy màng dootuñu màng, seeni doom dañuy toog jàng, ñu amaat ay Daouda Sow, amaat ay Djibo Leyti Ka, am ay Mokhtar Ba mi toog.
Mais ñun, lépp lu ñu développé, fas yéene wu ñu ko exporter. Moo tax ñu ne pour la première fois ngeen gis ñu génne arrêté ne benn doomu gerte du génn réew mi, parce que fii lañ ko fas yéene transformé, mu créer de la valeur ajoutée. Yéen xam ngeen ne Jolof ngeen dëkk, suñu yaay yeeg suñu maam yi dañ daan jël gerte, jël seeni machine artisanale, génn ci dëwlin, génn ci ràkkal ak leneen. Léegi nag am na ay machines yu koy def, Sonacos mu ngi fi. Moo tax dootuñ ko exporter ci, incha Allahu rabbi. Waaye dañu am li ñuy woowee ay agropole. Ma wax leen ne le ministre de l'Industrie et du Commerce yónnee na mission, bind na gouverneur pour ñu identifier ko dans le Jolof 1000 hectares pour des zones industrielles, filière cuir, parce que xam ngeen ne der koom la. Te fii ci Jolof, li ñu fiy génn ci der, bu dee dañ ko transformer fii, der yi dina gën a mën a yomb, accessible pour suñu cordonniers yi, pour suñu bottiers yi. Su ko defee ñu mën a produire local, consommer local. Du ñu soxla jël der yi di ko teg ci gaal mu dem Italie, ñu transformer ko foofu, te qualité bu baax bi indil ñu qualité bu bon bi, mu yokk prix yi nga xam ne moom la ñuy defaree ñun suñu ay sac, suñu ay dàll, et cetera. Mbir mi foofu la nekk, souveraineté foofu la nekk. Moo tax ñu décider ne Ranch de Dolly, ñëpp xam nañu ne yàgg nañu demander pour mu am statut établissement public. Le ministre docteur Mabouba Diagne, docteur Alpha Ba, ñu décider def fa 100 hectares culture fourragère. Mu wóor la ne noor ak nawet xont day am. Programme yooyu lañ leen indil. Donc ku taxaw naan leen ministre de l'Élevage dañuy xeex Jolof, moo tax wax leen ko wanaa gongo, du dëgg, parce que tout simplement am na ministre de l'Agriculture, de la Souveraineté alimentaire et de l'Élevage, te ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib. Parc de vaccin yi ñu fi def, ñii yàgg nañ fi te defuñu ko. Mbokk yi, damay laaj: est-ce que ku ñu doon jox dépense at mu jot 5000 milliards en moyenne, ci 12 at 60 000 milliards, muy togg, togg bi neexul, doyul, askan wi ne ko delloo ñu suñu dépense, jël keneen jox ko ko? Waaye yaa xayti ñee yoroon dépense boobu, ñi nangu ko ci ñoom, tey ñu walbatiku bëgg a nekk député, dépense bi gën ngaa bëri 1 million 300 lañ leen di fay. Bu ñëwee wax leen ne dañ leen bëgg a régler seen problème, yéen ñi di ngeen ko gëm? Moo tax dama ne waruñu am benn député. Ni ko soxna Maïmouna Bousso waxee sànq, asile parlementaire lañ bëgg, daw làqu lañ bëgg, am mbalaanum kiiraay, mais loolu moom yomb na dindi. Leneen li ci des, man awma benn doute que dañuy am majorité écrasante à l'Assemblée nationale. La question mooy: est-ce que Jolof cette fois-ci dina bokk ci ñiy indi majorité boobu? Est-ce que wóor na? Dama bëgg d'abord ngeen sécuriser vote bi. Yéen yàgg ngeen fi, xam ngeen ne beneen candidat bi, saa yu élection jotee, transfert électeur am yi muy def, c'est des centaines et des centaines d'électeurs. Yéen ñi nekk fii, bu ngeen décider ne kenn du dugg ci département bi, kenn du fi dugg, parce que nag xam nañ ñi fi dëkk, parce que nag xam ngeen bureau 7 ba la fa nekk, daara municipal, fii ngeen dëkk. Kon mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Su ngeen décider ni lii dina basculer, dina basculer. Ñaareelu argument bi ñu faral di def nag mooy indi wàllum bodde konte xeet. Loolu, mbokk yi, lu dangereux la te waruñ ko nangu. Mooy di dem ci nit ñi naan leen voté leen ma, maay seen mbokk ak kii du seen mbokk ak nangam sangam. Déedéet. Jolof, këru pël boo dem fekk fa wolof, këru wolof boo dem fekk fa pël. Loolu la Yàlla dogal. Benn lañu, kenn mënuñoo xaar ñaar. Suñu ko doon def loolu, man laay far. Fan laay far? Man sama soxna Xalpulaar la 100 %. Boo moytu sax ci Xalpulaar yi laay far, parce que nag mu ngi noonu daal. Moo tax ma ne nañu ku ñëw di leen indil discours yooyu.
Dàq leen ko ca àll ba, ngeen ne ko wax ñu lii sa programme. Nekkoon nga fi ministre, ñu dénk la PUMA, dénk la PUDC, tey la Jolof gën a tumu ranke ci wàllum yoon, yéen xam ngeen ko. Nekkoon na fi, ñi dénk ko solidarité, lan lañ doon def lu dul wër di séddale xaalis? Fii dafa am li ñuy woowee ay jàgg, booy yëpp dañuy toog ci koñ yi, groupe boo romb jox leen 100 000 francs. Loolu def ak sobleeg pombiteer, loolu daf fi war a jeex. Bu ñu yegsee ci li nga xamante ne nii bokk na aussi ci li ñu réserver programme yi, ministère des Sports dina fi ñëw visite parce que stade bi dañu koy reprendre. Ministère dina fi ñëw visite parce que département de Linguère dafa éligible ñi dugal ko ci programme bi nga xam ne dañ fay def des infrastructures sportives de proximité, te loolu aussi pour ndaw ñi la. Dama ne dex gi wax naa ci mooy vallée fossile yi, incha Allahu rabbi. Kon li ma bëgg mooy ngeen préparer élection yi ñu dëjmal, ngeen xam ne dafa nekk lu ama ama am solo, parce que ñoom dañu ne ñun duñu am majorité parlementaire parce que dañu bëgg a bloquer suñu gouvernance, parce que xam nañ ne bu ñu defee 5 ans, 50 ans la ñuy def. Leneen li ci des mooy ngeen insister ci bulletin yi, parce que dafa am koo xam ne àddunaam yépp tappale la, ñu koy wax Amadou Ba. Ñépp xam nañ ne couleur am bleu la, mu bàyyi ko fa dem jëli couleur Pastef, bulletin bu weex, bind yu vert. Mais dafa am différence, parce que ñun suñu bulletin am na benn wërngal bu xonk, ñu koy wax cercle bu xonk, mais ñépp xam na ne photo ku sell ki, kanam gi leer nañ. Waaw, mi ngi noonu, xool leen ko bu baax, nee leen ko jàkk. Photo ku sell ki, kanam ki leer nañ, woote wuute naag borom kanam gu lëndëm gi, wuute naag ki nga xam ne foo ko fekk mu ngi gaññ ko lamsal. Kon dama ni dama bëgg kër ak kër, koñ ak koñ, village ak village, buñ leen may dara. Cette fois-ci, nous allons remporter la victoire, incha Allah. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm encore une fois, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, El Malick. Maya doomu Sonko, bu dee pare na, ñu ànd ak moom mu def prestation.